Kulli haal, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa Thierno, xam naa ni comme ni ma koy waxee mbokki téléspectateurs yi rek, du ñu sonn ci ñëw ci yow parce que sa wax toujours day ànd ak njariñ. Thierno, ñu bàyyi la rek nga limalaat ñu garab yi nga xamante ni d'abord moom la Thierno di utiliser.
Waaw, di utiliser garab ci mel ni di si faj néew kattan, néew kattanu góor, mooy impuissance sexuelle, ak gaaw a yegg, mën nañu wax mooy kii nii, mooy gaaw a Waaw, éjaculation précoce.
Gaaw a éjaculer.
Loolu it dañ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax, ci def ay ñaan, incha Allah. Dañ ciy faj sax góor bu tële, maanaam góor bu doonu góor, bi nga xam ne du góor. Alhamdulilah, Yàlla defal nañu ba nga xam ne nii ñu ko faj ba mu jotaat boppam. Waaw, ci ay fan yu néew, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Thierno, carte mariage ñu gis ni dañ koy faral di utiliser, loolu tam lan lay faj ba tax Thierno teg ko ci wetam?
Waaw, carte mariage yi dañ ciy faral di utiliser bu baax a baax a baax a baax, ndax yi sax njëkkante la, njëkkante la, ndax 27 laa si war a liggéey ci at bu nekk. Carte bi daanaka boo ko gisee soxlawuñ carte bi ci boppam. Maa ko gis moom si néegu sëñ bi moom, mën nga ne sëñ bi lu muy doyee carte mariage. Waaye moom boo doxee ba gis carte mémoire, carte mariage si néegu sëñ bi, sa xel war na mën a daw feneen lu dul carte wala di fo. Dañ ciy liggéey mooy élève yu wut bac wala BFEM. Incha Allah, suñu borom dogal na ans bi ci boppam, buñ ko jotee ba def ci lu ñuy def li, incha Allah, ba jox la ko nga takk ko, bu bés baa, bu soobee Yàlla, duñ tànn sa morom mukk, bàyyi la, waaw.
Thierno, ñu gis ni da nga faj lu mel ne samp nit. Thierno, nit la naka nga koy sampe ba nga xamante ni tey àdduna bi yëpp dinañ ko dégg?
Waaw, samp nit moom mën nañ ne suñu xam-xam may nañu ba ñeme nañ wax ne ragaluñ ci kenn. Te it képp ku jëflante ak ñun, jëflante bi nga xamante ni nii war na suñu diggante, incha Allah, bu soobee Yàlla, buñ ko deflante ak yow, bu soobee Yàlla, danañ la samp, dana ànd ak kaaraange, da nga jóg ci kaw, kenn mënu la gàllankoor nga daanu. Ndax lépp lu ñuy def di yëkkati nit ki, dañ lay defal kaaraange ba pare doog la mën a yëkkati. Waaw, garab yi ñoo ngi koy liggéey si ay liggéey yu doy waar, ñoo ngi koy liggéey si ñàkk bu bees tàq. Incha Allah, garab yi bañ nañ ko boo koy sangu si kaw garab ngay yéeg di sangoo sangat bi. Saa yoo koy sang da ngay yéeg ci kaw garab.
Maanaam garab gi lay samp.
Waaw, garab, maanaam garab buñ ko liggéey ba noppi, si ñàkk bu bees tàq lay dëkk. Soo koy sangu, saa yoo koy sangu, parce que juróom-ñaari ñàkk lay doon. Ñàkk boo si yëkkati boo koy sangu, incha Allahu rabbi, suñu borom dogal na si kaw garab ngay yéeg, da ngay yéeg ba ci kaw garab, sangoo foofu noonu, bàyyi ñàkk bi mu daanu, nga doog a wàcc. Ñàkk juróom-ñaari ñàkk lay doon, juróom-ñaari fan nga koy sangoo. Incha Allahu rabbi, boo ko sangoo yéeg nga ci kaw, raw nga say morom, te képp ki nga xamante ni taxaw na pour yóotu la, moom mooy wàcc daanu, waaye yow kenn du mën la lorati.
Thierno, Mosuñu la laaj ci cadre feebaru xel, ndax Thierno dina ko faj?
kenn du la tere. Waaw, feebar xel ñu ci demee, parce que bëri na tey ñi nga xamante ni ñii ay rab ñoo leen jàpp, ñii ay jinne. Parce que jinne tey boo demee ba nit ki bu dofee ba tàggoog sagoom ba yenu ay sagaram, dañuy ñëw ci yow di jël si yow ay organe di dolli seen bopp. Du hasard jinne di dund nangami at, loolu du hasard. Suñu borom daf ko may li nga xamante ni dafa doy waar. Ñëpp ñu bëri ngi wax jinne, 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 xamuñ luy jinne. Lu doy waar ngi noonu, lu doy waar. Boo gisee it mooy waral nga gis ko jommi, parce que xamoo melo yi. Tey gis sa jumbax fu mu nekk, foofu la seen bët yi nekk, seen bakkan yi fa la nekk, seen làmmiñ, seen xarxanam yi fa la nekk, sa jumbax fu mu nekk. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox dañuy bërëmu, yii dañuy samp seen bopp yi, yii xaaj lañ, ñii benn tànk, ñii jëmmu fas, ñii jëmmu lu mënti noonu, ñii ay bàyyi ma lañ, ñii jëmmu jaan nañ yor. Alaa kulli haal, façon bu nekk suñu borom bindee na leen ko, moo waral dof yu bëri tey. Loolu moo ko waral. Nit ki mën na dof sax te fekk dañ ko liggéey, waaye jinne dañuy ñëw bokk ci nekk ci moom, gën koo dofloo. Loolooy waral nit ki dof ba yenu ay sagaram, nekk di fanaan ci mbedd yi, di lekk lekk yu bon yi sànni si seen di waxtu waxtu yi. Ay jinne dañ koy def. Am na ñoo xam ne dañ leen di boole it ay jinne. Loolu incha Allah suñu borom bu dogalee ñu indi ko fii, fekkee liggéey la, danañ ko dindi ba mu set. Ndax kuñ sàng si liggéey moom mu denc yow. Liggéey moom Même bu nekkul li nga xamante ne dañ lay sang, ku ñu liggéey ñu jàkkaarloo moom, suñu borom may na li nga xamante ni buñ la tegee loxo, ñu wax li ñuy wax li, buñ ko ëffee sa bopp, njabar laa wax, lu mu rëy rëy, lu mu foor foor, day tasaaroo. Waaw, loolu moom suñu borom defal nañ ko. Xëy na ñu ñàkk koo def jaare la si ay sangat. Waaw, am na loo xam ne nag suñu at may ñu koy jëfagum. Loolu kale nañu tamit si wax dëgg Yàlla lu bëri, waaye ku dof, ku tàggoog sagom, ku ñuy sikki sakkanaan li moo ko dal, buñ ko fi indee, incha Allah, bu soobee Yàlla danañ ko delloo ni mu meloon si kàttanu Yàlla.
Thierno, bu ñu waxee mbër, maanaam ñiy bëre, victoire la ñuy bëgg. Thierno, est-ce que di nga faral di liggéeyante ak ñi nga xam ne ñooy liggéey yëngu ci wàllu làmb?
Waaw, yooyu tax duñ ci nangoo xóot bu baax. Dafa doon tamit li nga xam ne dafa doy waar. Am na wëlbati làmb, xam nga am na. Am na de, am na bu baax a baax.
Maanaam ba ngay jóge sa kër, yow yaa moomoon ndam li.
Waaw.
Nga ñëw ba ci biir ñu nangu ko ci yow. Fekk moo ko def.
Nangu ko ci yow, Wala nga war a daan ñu wëlbati ko. Xam nga ku ñu wax danaan keneen ku ko dégg it, xam naa du ñàkk ku lay seetaan ne Yàlla moom mooy kii, Yàlla moom mooy daan, Yàlla mooy maye ndam. Du ñàkk ku wax loolu noonu. Waaye moom xam nga tey jii nit ki suñu borom moo la bind, nit ki bu la liggéeyee nga dof, ndax kan moo ko dogal? Dañ naan suñu borom moo ko dogal, dañ naan yow yaa ko liggéey, dañ naan diw moo ko liggéey, duñ ne Yàlla moo ko dof loo de, dañ naan diw moo ko liggéey. Moo tax suñu borom ba nga koy bind, bind ko mu dof, mu ko bind mu wér. Làmb dañ ciy def ay ñaan bu baax. Man nañ takk nit ba nga xam ne bu jotee yëkkati ay loxoom jëmale ko si kaw, am nañ loo xam ne dañ koy def, waaye it yombul ñu koy def. Yëkkatee dara maa yëkkati jëmale yow pour dóor la, day daanu, loolu dañ koy def. Loolu am na, day daanu. Wala koo dóor mu daanu, loolu yëpp dañ koy def. Mankaane ak lapetaake.
Waaw, ndax lapetaake gis nañu moom la mbëri gën a utiliser.
Waaw.
Est-ce que lapetaake am na?
Lapetaake ñoo ngi koy def. Ñoo ngi koy def. Bañ nañ ko ba buñ ci liggéey bi, suñ borom bu dogalee ñoo ngi koy liggéeyee. Buñ ko deru jën sax nañ koy ëwee. Boo seetloo lapetaake bi moo nekk nii. Buñ ko liggéeyee ba pare, moom moo nekk nii. Moo nekk nii. Benn deru jën nañ koy liggéeyee. Waaye der bi loolu secret la. Ci der jën nañ koy jël, liggéey ko, nga takk ko sa loxo. Loolu comme ku ak ku manti doon, waxuma mbër kese de. Boo bu nekkee sa loxo nga seere ko mu jëm ci kaw, képp ku yëkkati dara jëmale ko si yow day daanu. Ku manti doon. Waaw, suñu borom dogal na loolu dañ ciy def ak ay koo dóor mu daanu. Waaw, muy lapetaake, waaye lii mankaane la. Lapetaake, waaw.
Est-ce que Thierno nekkul tam aussi gàllaajam ku ko takk di wanewu dina ci am ndam wala?
Déedéet, loolu dama koy tere. Man loolu dama koy tere. Damay tere même tul su ma ko bindalee nit ba pare, damay bañ mu nekk ci ay mbedd. Dama koy wax. Parce que am na man nga romb ki nga xamante ni nii mën na ko yàq. Am na. Kenn xamut. Yow mii di ko def amoo xam-xam, dañoo bind jox la. Nga dem. Kon waroon nekk ci ay mbedd, xamoo nit ñi daje foofu noonu. Am na ki nga xam ne am na xam-xam, moo la ëpp xam-xam yow moom, te xamoo ko. Dëgg la, ñun borom xam-xam yi xamante nañ. Wala ñun ñuy wax ñi borom xam-xam yi, ñun di sàkku xam-xam, mën nañu wax ne xamante nañ. Yow mi xamul nag, génn si mbedd di yëkkati di jam sa bopp ak yooyu, dama koy tere ñi nga xamante ni nii dañuy kii ba dama naan la boo ñemewul sax bul essayer di ko def, parce que loo wóolul ñemewul bu ko essayer.
Thierno, ñu ñëw ak yow ci wàllu tul, ndax yaakaar naa bëriwul góor ñu ko ñeme jël paaka wutal si ci yow, nga riposte ñu dóor la mu bonde. Thierno am na boobu gàllaaj?
Waaw, comme tul ñu jam la du dugg. Tul fetel sax dañ koy liggéey, waxoon naa ne ko si émission bu njëkk bi. Day fet dañ koy liggéey, ñu joxoñ la fetel, bal bi du tàkk. Waaw, dañ koy liggéey tul, paaka, jaasi, lañ seet puso ba xottu bu
Pour ñuy naan la ñu doon wala ndombo lay doon?
Dañ koy def ay ndomb. Waaw, parce que buñ ko jaaree si naan bi, loolu ku nekk moo ko ñeme. Parce que loolu buñ ko defee da nga am doom, waaye si juróom-ñaari doom ñoom ñëpp loolu daf leen di jàpp. Moom moo tax, waaw, tooke boobu daf leen di topp si juróom-ñaari doom, tooke boobu noonu daf leen di topp, incha Allah. Loolu moo waral loolu.
Ñu ñëw ci wàllu tulu fetal bi bala ngay tàggoo.
Boobu mooy moo lañuy wax tàkk der. Waaw, loolu dañ koy liggéey ci balu fetel yi sax. Incha Allah, ndomb bi dañ koy owaale ak balu fetel yi. Dañ ciy génne, am lu ci génnee, sox ko ci. Incha Allah, suñu borom bu dogalee nga takk ko ak ndomb yi, soobee Yàlla ku la joxoñ bal mu takk sa kaw. Mën nañ tul, mën nañ ko def sax def si njàpp. Njàpp ñu wax la jàppul, nga taxaw ñu ne la waxal lii nga jàpp, nga wax lii jàpp, nga jàppoo ko ba sa jàpp yoon. Fekk njàpp loolu noonu tojut, muy njaaloo, njaaloo moo ko mën a toj, njaaloo moo ko mën a toj. Fekk defoo loolu noonu, ku la jam du dugg, ku la feteel du tàkk ci jàpp kese.
Thierno, bala ñuy tàggoo, affaire bi daf ñu xaw a yéem trop, ndax joxoñ ko sax wóor na, muy butéel bii. Lan la, ban secret moo?
Waaw, day suñu secret la. Ci wàllum seet bi it. Waaw, day waral moom bagage moom fu ñu nekk yëpp day nekk suñu wet. Waaw, moom ci wàllum seet bi lay dox. Yooyu noonu.
Moo lay orienté.
Parce que yooyu dañ koy kii nii, dañ koy sécuriser. Mu ne nii rek, même bu ma sànnee rek mën naa xam foo dëkk.